Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, salaatu wasalaamu ala rasulillah. Kon xasida bi mooy xasida bi ñuy wax bismillahi ik fi nii. Wala moom lañ gën a miine ik fi nii rek, waaw, ndax dafa tàmbalee noonu. Moom it xasida bu am solo la, xasida la boo xam ne it bokk na ci yi nga xam ne sëriñ bi bi mu koy taalif ba fekk na mu yegg ci boroomam subhaanahu wa taala. Waaw, day mel na it moom it seexub xasida sindiidi rek lay doon. Nim jeexalee xasida ak sindiidi ci yàllaahu, noonu lay jeexalee xasida gi ci yàllaahu. Xasida ak sindiidi nag day mel ne dafa doon ñaan, xasida gi it day mel ne lam doon ñaan suñ borom léegi daf ko ko may, mu di ko confirmer. Waaw, kon nga xam ne xasida gi moom ay may rek, defal nga ma lii, dégg nga, may nga ma lii, fegal nga ma lii. Waaw, moom li ci ëpp rek noonu la koy indee, ak donte nag day ñaan. Kon ko tàmbale ci bismillahi, maa ngi tàmbale xasida gi ci turu Yàlla arrahmaan, Yàlla mi yërëm mboole mbindeef ci àddina, arrahim, Yàlla mi yërëm mbindeef mu ko soob ci àllaaxira. Maa ngi tàmbale xasida gi ci turu Yàlla comme ni mu ko baaxoo rek ci yenn xasida yépp. Loolu moom mooy sunna ak roye ko it ci alquran. Yàlla moom mi nga xam ne mbindeef yépp la yërëm ci àddina, ñi ko gëm ak ñi ko gëmut, ñi ko topp ak ñi ko topp ñépp. Arrahim nag mooy ki nga xam ne dafa yërëm mbindeef ya ko soob ci àllaaxira, te mooy ña ko gëmoon rek te topp ko. Mu tàmbalee kon bayit yi ci bismil ilaahi, maa ngi tàmbalee sama téere bi ci turu Yàlla. Ne ko nag ik fi nii, Yàlla nga ma fegal al akdaara nëx-nëx ya, yàllaahu yow Yàlla. Kon wala sax mu jàll saf Yàlla nga dolle sellal al baqaa des ga bihi ci darajaam fii ka ci yow, lii ñeel ma man sëriñ bi, yàllaahu yow Yàlla. Bu la neex it nga ne albaqaa des ga bihi ci moom wala ci darajaam, lii ñeel ma, ne ko fii ka ci yow, yàllaahu yow Yàlla. Mu ne kon maa ngi tàmbalee téere bi kat ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy buur bi, di ñaan Yàlla moom it mu fegal ma mboolem nëx-nëx yi. Al akdaar mooy jamu al kadaru, mooy nëx-nëx loo xam ne day ñagasal sa dund. Nëx-nëx yooyu yépp maa ngi sun ñaan sun borom subhaanahu wa taala, naqar yeeg obstacle yeeg yooyu yépp rek day dugg ci alkadaru. Sun borom yooyu yépp rek Yàlla nga ma ko fegal. Sun borom nag man damaa nekk ci yow te des fi yow, kon Yàlla nga des googi may des fi yow, Yàlla nga ko dollee sellal. Waaw, ma des fi yow ba faw rek. Waaw, kon sun borom sellal na ko, desal na ko it fa moom, waaye nag gën a dollee sellal des googi ma des fi yow Yàlla. Waaw, nga xam ne sama dara du génn sunu borom subhaanahu wa taala. Waaw, yii mooy expliqué bu ne laan sunu borom fegal na ma deeg yu demee noonu, yooyu moo koy, parce que dafa jël ak dundam boole ko dund bu Yàlla, te sunu borom moom baaxee la, du fi jóge. Waaw, waaye dégg-dégg ni moom dafa tollowut. Yaa man yow mi nga xam ne lëxoo ñeel na ko al amru mbir ma, yaa man yow mi nga xam ne laa sharika amul jenn aji bokkaale lëxoo di ko ñeel. Wasi Yàlla nga dolle yaatal, wa malik Yàlla nga dollee moomal, wa atliq Yàlla nga dollee boyal fii ka ci yow Yàlla yow Yàlla. Sunu borom yow mi nga xam ne mbir yépp ci sa loxo la nekk, yaa koy wéyal, yaa koy contrôler. Lu am yow la, lu ñàkk yow la, lépp mi ngi ci sa loxo. Mooy yaa man lahul amru, yow mi nga xam ne amul kenn kuñ koy bokkaale. Yaa man la sharika lahu, amul ku mel ne moom, amul nend, amul nuróowaale. Sunu borom Yàlla nga ma dollee yaatalal ci yow, sunu borom Yàlla nga ma dollee moomal ci yow.
Suñ borom Yàlla nga ma dollee boyal. Waaw, itlaax mooy boyal koo xam ne duñ la toppati dara, dégg nga. Man na it al itlaaxu fii, waaw, suñ borom boyal la ci jëmmam ji, waaw, nga jëm rekk ci moom. Waaw, kon suñ borom yow mi nga xam ne yaay ku yaatu ki, yaay alwaasian, Yàlla nga ma dollee yaatalal ci yow. Yaay maalik, aji moom ji, kon nag Yàlla nga moomal. Waaw, yooyu yëpp it dana ko da koy ñaan ni, waaye suñu borom may nag ko, parce que da nga gis mu naan la wasaxta, waaw, malakta, atlaxta, yooyu yëpp da nga ko gis ci biir. Waaw, waajahtuka mu ne jubale naa la al yawma tey, waaw, wala nga ne jublu naa la al yawma tey, yaa raxmaan, yow Yàlla mi yërëm mboolem mbindeef ci àddina, murtajiyan di aji yaakaar fawzi sama làq bi ma ca la nga xam ne surtout soob na ma fii dunyaaka ci sa àdduna, Yàlla yow Yàlla. Xoola wax jooju rek, sunu borom tey day dikkal naa la, waaw, dikkal naa la de, yow mi nga xam ne nag yaay yërëm ñëpp, ñi la gëm ak ñi la gëmut ak ñëpp. Raxmaan daal, raxmaan yenn saay sax dangay gis ñu koy firee yërmande ju yaatu ja, wala yërmande borom yërmande ju dijji ja, waaw, nga xam ne dafa yaatal. Waaw, gis nga ci la koy woo ne ko nag tey dikkal naa la, te maa ngi yaakaar ne lépp loo xam ne bëgg naa ko àddina ak àlla àddina fii ci àddina rek, suñu borom subhanahu wa taala loolee dinaa ko làq am ko. Waaw, gis nga murtajiyan di aji yaakaar fawzi sama tuufu, mooy làq bi ma situ ci mboolem loo xam ne soob na ma, bëgg naa ko fii dunyaaka ci sa àddina ji yow Yàlla. Waaw, kon gannaaw ga raxmaan moom suñu borom daf koy jëfandikoo ci àddina, kon ci raxmaan laay sukkandiku, lépp lu ma bëgg ci àddina nga jox ma ko. Waaw, indi woon na allahu turu Yàlla, kon arrahman lay indi, dana indi rahim, dana indi mboolem turu Yàlla yépp. Waaw, mooy téeméer bu manqué benn bi yépp dana ko indi. Anta yow arrahimu, yaa aji yërëm mbindeef yàlla soob ca àllaaxira, allazi yaay ki nga xam ne arjo dinaa yaakaar bi rahmatihi ci yërmaneem ji, an laa ulaaxiya ma bañ a taseeg durran lor min ka ci yow Yàlla yow Yàlla. Nen suñ borom yow mi nga xam nag yaay yërëm mbindeef yàlla soob ca àllaaxira, nga xam ne arrahim moom àllaaxira lay fonctionné, ca nga koy jëfandikoo, yaay ki nga xam ne moom rekk laa yaakaar yërmandeem, kon maa ngi yaakaar ci sa yërmande ne du ma taseeg dara loo xam ne lor la, waaw, ju tukkee ci yow, yow suñu borom subhaanahu wa taala. Kon arrahim daf koy jëfandikoo àllaaxira, waaw, kum teg lor rek arrahim daf koo jëfandikoo ci yow. Waaw, moo tax kon nga jëfandikoo arrahim, ma la yaakaar nag ci sa yërmande jooji bu àllaaxira du ma taseeg benn lor, waaw, boo xam ne dana jóge ci yow suñu borom subhaanahu wa taala. Te lor moom ci Yàlla rek la mën a jóge. Waaw, kon bu jógewul ci Yàlla rek, ça veut dire que kon du la wàññi dara.